Sa ndeyata ku mënul dara sa ndeyata.
Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation, maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle, maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp, di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bi: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Nee naa la sama combat tout le temps rek day am ñoo xamante ne ñoo ciy jàpp. Nee naa la du man kese, waaye tey nee naa la grand boubou bu yanj bii nga xamante ne moom laa sol, ah xaar moomu nga xamante ne rek borom géro, borom somon, borom lagin, ah moo ma ko daal di jox rek ne ma: "Rita, sañseel rek nga daal di def sa vidéo." Tey nag ñu nekk ci ajumay mubarak. Ku wax ajuma nag daal di wax ne que gars yi dañuy sol lu yiw, daal di dem juma, daal di julli, ñaan fa, ku nekk ñaan li nga soxla. Nee naa la boo demee juma, boo fa fekkee sa morom sax, da nga koy daal di jox loxo ne ko baal ma àq. Kon Sénégal jàmm rek moo fi xej. Waaye dama seetlu ne que bu ñu julee juma ba pare, ba juma ji passé rek, ba ñu won ginnaaw juma ji rek, ku nekk da ngay daal di delluwaat ca la nga nekkoon. Du ñu yene wente jàmm. Ku nekk di waxal sa morom lu ñaaw, ku ne di jëw sa morom, ku nekk di wax ci sa morom musibaam mbaba kumba. Bu fekkee dañu dem juma, ajuma ju nekk ñu daal def suñu garambu yu rëy, def suñu kurus yu gudd, daal di def suñuy mbaxana yu gudd rek, ah bu ñu juleetee juma ba pare rek, ba daal di fay ñaan liñ fay ñaan rek, ba ki nga xamante ne mooy imam bi daal di ñuy yedd, daal di leen yedd, ah ndax nee naa la bu leen jiitee ba pare, ba ñu julli ba pare rek, daf leen di daal di yedd, dénk leen ay kaddu. Waaye kaddu yi am na ñoo xam ne duñ ko sàmmante, ndax nee naa la bu ñu jullee juma ba juma ji passé rek, ku nekk da ngay delluwaat ci sa ay tuuxi dooni. Ñay xas nit ña di xaste, ñay saaga di saaga, ñay wax lu ñaaw di wax lu ñaaw, ña seen xol bon di continuer di bon. Ay waay, ngir Yàlla li lay war a sóol, baax leen, jéem leen a baax. Àddina baax rek moo am solo, leneen amu fi solo lu dul baax, ndax ci sa mbaax rek la la Yàlla di fay rek, di la ci teral. Ndax nee naa la Yàlla fekkul kenn di la jox, waaye ci sa jëf la lay xel di fayee. Boo saa yoo waree, saa yoo jéngee bay waaj a daanu rek, lu baax la nga defoon lay fàttaliku rek, mu daal di lay yëkkati. Nee naa la da ngay jéng waaye doo daanu. Ah kon nañuy rafetal tey baax. Julli ajjuma baax na, waaye sama gaay yi, nee naa leen bu ngeen juleetee ajjuma, def seen mbub yu rëy, kurus yu gudd ba pare, ba ngeen jóge fa rek, ah dee leen continuer rek di def lu baax. Waaye nekk ku nekk doo yéene sa bopp sa morom jàmm, kenn du ci yéene sa morom jàmm. Ñuy waxante lu ñaaw, di xasante, ah di defante yu ñaaw, bàyyi leen yooyu. Bu ngeen juleetee juma ba pare, yéene wante leen jàmm. Kon Sénégal jàmm rek moo fi xëj. Ah may remercier ñëpp ñi nga xamante ne saa yu nekk dañuy jàpp ci sama combat, di wax ñëpp bu kàddu yi ñaawee rek maa ngi jéggalu. I love you so much, thank you.
Mbokki Sénégal ak li ko wër, jege si leen nii ngeen jox ma nopp yu baax yi ma xibaar ak Serigne Cheikh Tawfekh dikk na ngir tàggale leen ak seen jafe-jafe. Mbokk mi, bu dee dangaa bëgg a seet si sa yaram am na ay jafe-jafe wala déet, wala nga bëgg a seet si sa wàllum liggéey, dangaa yor place baa nga sañ ci place bu bees, baa nga bëgg a tukki, wala ki ngay bëgganteel te am yéene sa yag. Mbokk, bu dee dangaa bëgg a xam say sarax, jokkool ak Serigne Cheikh Tawfekh. Foo mën di nekk, moo xam Sénégal nga nekk wala bitim réew, toogal fi nga toog nga woo ko si numéro téléphone am bii. Def Cheikh Tawfekh yemul foofu, indil na leen lu neex a garab gu baax la leen Serigne Cheikh Tawfekh indi, garab goo xam ne dafay faj ndoxum siti, hémorroïde ak ballonnement ak ñàkk a lekk. Bu fekkee da ngay seere, jëlal garab gi, moom moo si. Mbokk mi, yemuñu foofu. Bu fekkee dangaa néew doole si sa wàllu sëy, jëlal garab gi, kattan gu ma sëkk la lay jox. Serigne Cheikh Tawfekh yemul foofu, indil na leen secret jaaro. Waaw, jaaro bu yéeme, jaaro boo xam ne si turu Yàlla la ko liggéey. Dawal seeti Serigne Cheikh Tawfekh mu jox la si jaaro. Bis boo ko defee doo ko réccu, ndax da nga ubbeeku sa wàllum bayre, nit ñi dinañ la sopp lool, da nga gis avancement si sa wàllum liggéey ak sak yokkute ak yeneeni mbir yoo xam ne Serigne Cheikh Tawfeex dëxëñ na ko ci secret jaarom bi. Daw leen ngeen seeti Serigne Cheikh Tawfeex, baa ngeen woo ko ci numéro téléphone am, defal 70 733 32 32, baa nga def 75 019 47 32.